Restaurant bi, restaurant Penda Porokhane. Waaw, restaurant bi dañ fiy jaay añ, di jaay reer. Añ bi ñu ngi jaay ceeb, dañuy def des fois ñu def ceeb bu weex, des fois ñu def ceeb bu xonq. Dañuy jaay suppu kànja, yaasa ginaar, yaasa jën, parfois tamit ñu def maafe. Waaw, parce que fii daa nekk domaine boo xam ne ni parce que Saalum Saalum ñoo fi gën di lekkee, te Saalum Saalum dañuy bëgg ay ñoom maafe, ñoom suppu kànje. Waaw, reer bi tamit dañuy jaay mbaxal Saalum, jaay mbaxal bu tooy, di jaay supp rago wala ginaar ak ñoom fiiri, lépp lépp daal def fay am. Waaw, weeru koor moom sant Yàlla rek. Ci weeru koor bi dañ daan teel a ñëw, maanaam bu ma xëyee laay ñëw defar, bu ma defaree avant 19 heures fekk togg naa ba pare. Léegi après bu client yi buñ naanee ndox ba pare la ñuy commencé di ñëw di jënd. Mais nag dañ fi daan guddee, parce que xam nga du ñëpp a man naan ndox rek ëlbatiku lekk. Waaw, am na ñu bëri bu ñu naanee ndox dañuy tëdd ba ay minuit ñu doog a ñëw wut si reer. Non, añ bi moom dañ ko arrêté woon. Bi koor gi tàmbalee rek lañ arrêté añ bi, di def reer rek. Njaay moom su koor gi moom njaay mi daa wàññeeku bu baax, parce que boo imaginer danga daan jaay añ, jaay reer, léegi dem jaayatuloo añ, reer kese ngay jaay, moom daa wàññeeku woon bu baax. Waaw, reprise bi moom au début tane woon na, premier jour kii bi après Korité bi, premier jour ma vendredi bi ak samedi bi moom tane na woon, amoon nañ client. Mais instant bi moom xam nga nag lu ko waral, ñu bëri ju kii dañoo dem julli ji, ñibbi seeguñ, loolu moo tax. Waaw, ñu ngi sant alhamdulilah rek, mais fii xam nga ne daa bëri ay restaurant nag, loolu moo tax restaurant yi dañ fay bëri lool. Mais nag ñu ngi sant Yàlla. Léegi nit waaye lu mu am rek na ko sant Yàlla. Waaw, muy tane de. Waaw, xanaa di sant Yàlla rek, julli si Yonent bi, di gërëm sama patron, parce que patron bu baax la, daf sonalu ma ci dara daal.